Xam nga ñaata employé lañ fa def? 2814 CDI. Déglu leen baax li may wax. Ak 327 prestataires. Boo ko boolee mii 3122. Te moo ne bi ñu bëggee yóbbu bus yi ci Tabaski, dañoo obligé jëli ay militaires ndax chauffeur yu doyul. Est-ce que yéen a ngi dégg li may wax? Waa personnel boobu ñan la? Te ñëpp ay CDI lañ am nag toog. Ndax directeur bu ñëw yóbbu frigo indi ay nitam, directeur bu ñëw yóbbu, finalement congélo yi fees, chambre froide yi fees, lépp fees. Masse salariale 1,2 milliard par mois. Waaw, ngeen yaakaar ne ngeen te xam ngeen ne, est-ce que xam ngeen ne suñu impôts yi yooyu moom la ñuy comp di jox saa su nekk fay déficitu exploitation bi de 18 milliards, parce que service public la. Mbokk yi, Dakar Dem Dikk ci situation boobu noonu lañ ko fekk. Dette bi mu am ci ay affaire fisc ak yooyu rek, pour te dire que dafa bokk ci daanaka ñu daawul fay fisc, 95 milliards. Chiffres yi may wax yépp yu ñu consigné la teg. May invité presse bi ak journaliste yi ak sénégalais yi, lii mooy débat bi. Nañu wax li nga xam ne moo yàqu ci réew mi, te ñu wax ñun fan la ñuy jëlee alal ju ñu koy defaree. Ñu nekk ci waxtaan yooyu moo gën diversion yi ñeen ñi def, nga xam ne ay joué katu série lañu. Kon jël nañ ci nag ay mesures yu bëri nekk di wàññi, waaye ñëpp xam nañ ne doyul. Nga dem fu mel ni AIBD. AIBD, xam ngeen lan mooy budget? 22 milliards. Waaye lan mooy recette am? 7 milliards. Donc 15 milliards yi fu mu koy jëlee? Maanaam day jëndee juróom di jaayee ñett. Pour ngeen comprendre, état moo koy compléter 15 milliards yi. Ñun bi ñu ñëwee ci lu gàtt, ciblé nañ ci ay contrat ba liggéey ko ba nekk di ko arrêté ci ay contrat yaa ma neex yoo xam ne amaluñu benn njariñ. Xam ngeen ñaata la ñu économiser réew mi ci AIBD képp laa wax? 63 milliards. 63 milliards. C'est-à-dire man li may wax yépp ci sama ministère kese la. Yeneen ministres yi, énergie, mine, autre, suñu génnee bu ñu waxee ngeen taf seen gémmiñ. C'est-à-dire fépp fu ñu jaar dañ ko cannibaliser, ñoo raw cannibaliser, ñoo raw ay kaña ci tool. Kon lii mooy vrai débat bi. Ñoom lii la ñuy bañ ñu leeral ko, parce que xam nañ ne bu ñu jëlee assemblée bi, mais dañuy installer haute cour de la justice. Te xam naa ci liste bi sax am na ko ci gars yi ciblé ne xanaa kii mooy jiite haute cour de la justice, parce que am na fu mu jaaroon ak ñoom. Xool leen suñu liste yi bu baax a baax. Léegi haute cour de la justice, parce que instant yi li tax ngay gis ñenn ñi di balballu di tëb di wax, xam nañ ne mënaguñ leen a jàpp ndax seen mbubb bi ñu am. Te Macky Sall laataa muy dem daa soppi CREI yi ba mënu leen topp en ce moment ci condition yi. Pour te dire que ñoom dañoo def seeni mbir ba pare, xool naka la ñu koy maquiller encore une fois bërëc. Mais haute cour de la justice dina taxaw te ñoom ñëpp dinañu wuyu benn par benn, kenn du rëcc, ca kaw ba ca suuf. Parce que li ñu def nii, alalu askan woowu ñoom li ñu jël, bu ñu ko delloosee ñu régler problème yëpp. Ndax malgré situation catastrophique bi ñu fi fekk, ñu ngi continuer di tenir réew mi dox, ndax ingéniosité équipe yi ñu yore, ñu leen di rendre en tout cas, ñu leen di féliciter, di leen encourager. Moo xam équipe bu finance la, moo xam équipe bu économie la, moo xam ministères yi ak directeurs yi, liggéeyu yaxanal bi nga xam ne ñu ngi koy def. Parce que bala maa dee ñu naan nañu réduire train de vie de l'État, mais ñun bi ñu ñëwee ba léegi on a fait que réduire le train de vie de l'État, moo ñu permettre ñuy continuer. AIBD da nga doon fekk budget voyage, mais c'est extraordinaire ce que je suis en train de vous dire. C'est-à-dire que dañ doon fo ci alalu askan wi, parce que budget voyage ci lu gàtt rek ñu def lu mat 80 millions. Ñun même période, c'est-à-dire premier semestre, 80 millions ci voyage AIBD, maanaam 1er janvier ba 31 mars. Ñun avril ba août, comparé à ñoom, économiser nañ ñun 55 milliards, millions, astafurlah. Kon pour vous dire que ci dynamique bi ñu nekk noonu lañ ko defee ci téléphone bi. Ils étaient à 19 millions par mois, ñu réduire ci 10 millions déjà, te ça va continuer. Encore une fois, c'est ça les vrais débats. Ñoom loolu la ñuy bañ, moo tax Yii ñuy déposé ay recours yeeg yooyu yëpp diversion la. Te ma wax leen, am na si ñoom ñoo xam ne gëm naa ne bëgguñoo dem élection de. Ñun duñu xalaatuñoo def recours parce que dañoo bëgg ñoom ñëpp ñu boole leen. Mbër muy nu mu ko doon waxee, ah, seen ba nee na way juróom da leen daan boole bañ mat 10 mu làpp leen. Dañ leen bëgg a boole ñoom ba ñu dajaloo, ñi moom Dakar ak ñi doon wax ñooy chef de l'opposition ak ñëpp, ñi nga xam ne ñoom ñoo wax ñooy borom Fuuta, tey ñu ñëw dàqatu ci liste nationale yi, ñëpp la ñu boole duma. Dañuy bëre par force. Ñi doon forcer seen bopp waajal seen i sac pour dugg kaso sax, dañ ne leen da ngeen di bëre ba pare. Non, day mënul ñàkk parce que mbir mi dina neex de. Léegi nag ñoom seen problème mooy fan la ñuy campagne ak ban xaalis la ñuy campagne. Fan la ñuy dugg ñoom lu ñu am ci sécurité lañ ko nar a def. Fan la ñuy dugg di campagne, di ñëw di tànqal nit ñi ak naan dañuy joxe xaalis? Xalaatuñu ko. Surveiller leen bu baax de, parce que bëgguñ dem élection. Yii ñuy def nii yëpp loolu la. Kii wax na ko, mais feuille A4 bi ñu ne la nañ ko def A6, nga xam ne bii dañ koy xaaj 4, def ci photo bi, def ci logo yeeg yooyu. Xanaa voté du voté rek, waroon nañ ko sax mën a def bulletin unique. Ñenn ñi non, du ci dal, suñ yoon nekk su ñun. Am na ñoo xam ne joxuñ justificatif de, dañ ne suñ yoon nekku ci, maanaam débrouillez-vous pour trouver 7 8 milliards de plus. Ñeneen ñi ne non, dañ ciy def photo te ñun suñ tête de liste yi xamuñu leen. Waaye ñoom ñan la? Macky Sall xamuñu. Mais problème bi mooy bëgguñu fu ñu dem gis photo Sonko mu leer nañu, macha Allah, mu sell bi. Su ko defee xam na ne askan yi buñ koy jël duñ ci ànd ak sago. Te loolu sax mënoon na doon seen atu, parce que xam naa am ñoo xam ne bëgg nañ ko, boo xam ne au lieu ñu jël ko dugal ko ci enveloppe bi tam ñu jël ko yóbbaale ko pour seen. Mais pour vous dire que juste ñoom ci caaxaan yi ñu nekk, mais bëgg bëre bañ bëre, nii lañ ko mën a toppee. Nga ñëw ci PSD bi ma doon wax fan yi weesu, c'est-à-dire ñii ñooy askan woo xam ne dañoo ñëw ne dañuy leb ci turu Sénégal 467 milliards pour tabax ay tali. Waaye waxuma intérêt yi de, mais ñoom nee nañu ñiy gérer leb bor boobu noonu, maanaam ñi ko doon gérer, seen ay commission ak seen ay frais de gestion 123 milliards lay doon. Waaw, léegi ñun dañoo leb 467 milliards pour fay pratiquement plus de presque 600 milliards, 590 et quelques. Xam nañ niñ ko defee de. Te pour leen wan ne ay tappale la, frais de gestion yi dañoo ubbi beneen compte bu bees loger ko fa. Waaye ñi bëgg nañu réew mi. 123 milliards lan nga ci mën a def? C'est-à-dire que frais de gestion yi rek c'est 24 %, alors que en temps normal c'est entre 3 et 4 %, multiplié par 5. Moo tax ñi tëb di wax ni ñoom ñëpp di xam nañ liñ def de. Te d'ailleurs am na ñoo xam ne ñi amul titre ministre commencé nañ wuy ji ak leeral de. Bu ngeen ko yëgee, bu ngeen ko yëgul. Am na ñoo xam ne nag daw nañ génn, waaye dinañ dikkaat bu soobee Yàlla. Pour vous dire que rek buñ ko doon topp benn par benn,